Sadid lisaani rabbana ba mën a joor, bayit yu wér te wóor, borom Mbàkke Kajoor. Sadid lisaani rabbana ba mën a joor, bayit yu wér te wóor, borom Mbàkke Kajoor. Ibrahima Mbàkke mooy turam, kenn du ko joor. Mu siiwe lool ci tur wa Sëñ Mbàkke Kajoor. Moo selli askan riis ga kay gétti na oor. Or siise baaxul, kenn du Sëñ Mbàkke Kajoor. Mbalaani tedd ngay Sëriñ Mbàkke Kajoor. Lay wax ñu xam li tax ba kii kenn du ko joor. Maam Balaay saay baay ba Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Maharam di maam jëkki fa mbokka wóor. Te Balla faa xuja mi jur faat Balla Jóob. Ndeyam ma tar nu mbee ko jur borom Kajoor. Sëlla ci ndaam walaay Sëñ Mbàkke Kajoor. Laa xarwa nii mu mel du kuñ di jàggiruur. Maam Abdu Xaadir mag jakat fóore la woon. Moo ko dalal bam sori lool borom Kajoor. Maam Abdu Xaadir ñibbi Sëñ Mbàkke Kajoor. Dem àggale ci géeju xam-xam nga bu wóor. Sëriñ Mamar Anta magam kenn la woon. Ci moom la àggale baraw tundu Kajoor. Jébbal na boppam Ahmadul Xadim wóor. Jaayante nag moom jox ko waa Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi fonkoon ko, joxoon ko cër lool. Daa wax yu yéeme jëm ci Sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Bàmba daana wax ne Sëñ Mbàkke Kajoor, mbir mu ma nar diisoo ci ak moom ci lu wóor. Te lii ndigal la lu ma am tukkee ci buur. Kenn du daam te kenn du Sëñ Mbàkke Kajoor. Bindal na Ahmadul Xadim kaamil yu wóor. Jiite na daam ay yooni yoon ji jëma foor. Bu ndamu yelloon ci jullit de waa Kajoor. Seen bàkku yàgg ngir Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bu ndamu yelloon cib jullit de waa Kajoor. Seen bàkku yàgg ngir Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ku Yàlla baaxaloon, ku buur bi gërëmoon. Yaakaari way tiit ñi la woon borom Kajoor. Te luñ la wax ci moom la des moo ko ëppoon. Njariñ lu ñàkk lor la tooge woon Kajoor. Cheikh Ibra Fall ni woon na Sëñ Mbàkke Kajoor. Daa seddu cër yu rëy ci daam tamuy lu wóor. Cheikh Ibra Fall ne woon na Sëñ Mbàkke Kajoor. Daa seddu cër yu rëy ci daam tamuy lu wóor. Kazaaka Sëñ Mbàkke Buso daa seede woon sellug jikkoy Sëñ Mbàkke mi borom Kajoor. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko wutu woon. Ginnaaw ba Sëñ Abdul Karim ku yéeme woon.
Sëriñ Amar Fall Mbàkke moo ko wuutu woon. Ginnaaw ba Sëñ Abdul Karim ku yéeme woon. Ahmadu Mbàkke Njaaña ki ya wuutu woon. Abdul Karim Sëriñ Habibu tege woon. Sëriñ Habibu géeju xam-xam ga fi woon. Ci doom ya moo ko mujj wuutu mbër la woon. Yal na nu buur fayal Sëriñ Mbàkke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor. Yal na nu buur fayal Sëriñ Mbàkke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor. Yal na nu buur fayal Sëriñ Mbàkke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, kon marsiya boobu mi ngi jëm ci sang bu baax, di sang bu tedd, bu sell jikko, Sëriñ Ibrahima Mbàkke, di doomi Maam Balla Aysa, di rakki Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Defoon ku yéeme lool nag, ñu gën koo miine ci Sëriñ Mbàkke Kajoor. Xam ngeen ne ku Yàlla baaxaloon la, marjian la. Mu def lu yéeme ci àdduna diggam ak boromam, tax muy ab delluwaay ñu doon ko fàttaliku. Di ñaan Yàlla dolli ko leer ak yërmande ak njëggal, mook ay doomam yi jiitu ak i sëtam, waaye Yàlla sàmm te aar njabootam gi fi des. Barke Xadimul Mustafa. Jërë ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.